Rek dafay fekk nga gëm ko. Boo ko gëmul, foog naa ne ñi nga jiite ñoom it doo leen wax dara loo xamante ni dinañu ko mën a gëm. Man dama seetaan benn vidéo boo xamante ni wane woon nañu ko, mu nekk ci benn émission, mu ni njiitu kilifa, boo demee ba say kàddu loo wax rek ñu ne ah, loolu lu doy waar la ci njiit. Donc loolu dañu koy rappeler, kàddu yooyu nga xamante ni moom ci boppam moo ko jibaloon, mu xam ne tey njiitu askan wi la, njiitu Sénégal la, te bëgg nañu kàddu bu muy jël mu nekk kàddu boo xamante ni kàddu bu dëgër la, boo xam ne kenn du ko mën a teggi. Donc bu demee bay teggi kàddoom rek, dañu koy ñaan mu xoolaan lépp li nga xamante ni moom moo taxoon muy xeex, lépp li nga xamante ni moom moo tax tey jii mu toog fi mu toog ngir jëmmi askan wi, mu def li nga xamante ni moom moo war, parce que lii mu bëgg def, loolu jàpp naa ni méngoowul ak combat bi nga xamante ni def na ko boobu ak léegi.
Alors dañuy daanale rek, seen camarade ou ex camarade Aldiouma Sow mu ngi wax ni ne rek ni jàpp na ni sabotage la parlement moo fi am. Loo koy tontu?
Waaw, xam nga man, ku nekk da nga am, dañu nekk ci démocratie. Ku nekk am sa liberté wax li nga xalaat. Ñu am liberté aussi tontu la. Mais day fekk ñu jar la tontu. Koo xam ni foog naa ni man dama jàpp ni ku ñuy tontu mooy koo xam ni am na capacité réfléchiral boppam, am na capacité joxe ay argument yoo xamante ni dinañ ci mën a débattre, mu indi intelligence, mu indi loo xamante ni dina jëriñ askan wi. Mais koo xam ne du ay xalaatu boppam, ay xalaati jàmbur, ay xalaat yoo xamante ni moom ci boppam méngoowul ak li nga xamante ni moom la dund dundati ko. Donc foog naa ni kooku jarul sax ñu koy jox importance, ndax dafa jaay li nga xamante ni moom moo gën a am importance ci nit, muy ngoram. Donc dañu koy ñaanal Yàlla bu xelam dellu si, ma nga xam ne bés bu waxee li nga xamante ni jar nañu tontu ko, ñu mën koo tontu.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Honorable. Question moom man moom, waaye lu ma ci benn question am na yeneen moom du ma si dugg quoi. Ça va, na ngeen def?
Allez-y directement.
Waaw, Fally.
Ok, alors honorable, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Alors ci actualité rek, tey yaa ngi doon dénoncer li nga xamante ne moo di ratification CPI. Gis nañ ni am na dëkk ay puissances étrangères comme États-Unis, mën nañu ko citer, ratifié wuñ ko, te Sénégal di ratifié yenn convention yi.
Waaw, effectivement, comme lu ma ko waxee sànq ci kàllaama français, am na yenn yi nga xam ne que tey jarul ñu yàkkamte di ko di def ay ratification, parce que bëri na ay ratification yoo xam ne état du Sénégal def na ko, te alors que les puissances yi nga xam ne yu nekk ci monde bi ratifié wuñu ko. Donc à quoi ça sert d'abord ñun ñu koy def, di bàyyi fii li nga xam ne que lu ñu moom suñu souveraineté, di dem di signer ji leneen? Moo tax vraiment man bu ma sañoon d'abord par rapport à surtout à notre souveraineté, boo xoolee ci wàllu géej bi, ñun ñëpp gis nañu fii lu ñuy faral di wax, wax naa ko ci kàllaama français, mooy les bateaux fantômes, mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw pêcher dans nos eaux maritimes, yóbbu ko. Jën yi nga xam ne que fii Sénégal bëri na fii ay jën yi nga xam ne sénégalais sax xamuñu ko, te alors que si suñu géej la nekk, dañ koy jël, waa bitim réew ñoo koy jëfandikoo. Donc bëri na yi nga xam ne que war nañ ko mën a wax tey. Bon, bien vrai que temps bi, j'avais pas pensé à parler aussi longtemps que par rapport à ça, mais lu ci gën a am solo mooy nañu lépp li nga xam ne war nañ ko def fu ñu toll nii, nañu jéem a xalaat mooy njëriñ réew mi, njëriñ Sénégal, voilà.
Ci actualité rek, ñu ngi ci réforme constitutionnelle, phase initiative lañ nekk ba tey, dugg nañ ci phase commission, am ay amendement, ay soppite yi nga xamante ne gouvernement bi sàkkoon na ko njiital réew mi. Amendement yooyu yu bëree bëri daanaka dañ ko seen bureau la groupe parlementaire Pastef da ko nag ba mu des benn. Loolu la bett la wala?
Non, man en tout cas daal, si vous me permettez, wàllu réforme bi, je pense que lundi il y a lundi am na plénière, te bu ngeen ñëwee lundi incha Allah, lépp li nga xam ne que war nañ ko wax dinañ ko wax. Mais na ngeen jàpp ne lenn, ñun lépp lu ñu def ak askan bi mooy ay promesses électorales, mooy ay promesses yu nekkoon si les assises nationales, li nga xam ne que ñun moom lañ dugal ñu leneen li nga xam ne que lu bees la. Te bu soobee Yàlla, lundi askan sénégalais dinañ gis ne que ñun defuñu lenn lu dul mooy promesse électorale li nga xam ne que wax nañ ko askan bi.
Ci amendement yi rek, benn boo xamante ne soxal na askan bi, mu di transparence jëm ci déclaration de patrimoine, parce que ci amendement yi rek, d'après
Faly, Faly, ngeen baal ma, mais waaw, ñu dem directement ci dernière question bi, voilà, merci.
À Colobane bi nga xamante ne y a eu une intervention musclée des FDS à l'aube, ñu jël fa ay doomu Colobane yu bëree bëri, teg leen ay tuuma.
Waaw, effectivement, foofu tamit soulevé naa ko sànq di wax ne que FDS yi am nañu benn rôle bu nga xam ne war nañ ko jouer, mais di def ci li nga xam ne mooy maanaam bornage, parce que bornage mooy li nga xam ne que benn relais, benn antenne relais moo nekk par exemple Colobane bu nga xam ne mooy permettre dañ ne téléphone bi mi ngi côté boobu noonu. Donc mënul firnde ne yow mi yaa yor téléphone bi, amul loolu. C'est-à-dire dans les villes dañ ne bornage mun na dem à plus à une centaine de mètres, mais dans le monde rural c'est des kilomètres. Donc mënoo ñëw ci bornage ci benn lieu nga ne téléphone baa ngi foofu noonu, xamoo kan moo ko yor, nga ñëw jàpp. Et puis intervention musclée boobu noonu, ñëw fekk ay pères de famille ak ay jeunes ñuy nelaw, ñëw jàppale ñoom ñëpp, dugal leen kaso. Te loolu moom vraiment ñaawlu naa ko, te maa ngi koy ñaawlu, te di demander vraiment ñu libérer, parce que am na booy, ñaari booy nga xam ne wax dëgg Yàlla ñun xam nañ lan mooy Mohamed, mooy Malamine ak Alfousseynou Ciss, ñu bàyyi la ñu ñibbi seen kër, parce que loolu wax dëgg-dëgg Yàlla, ça n'honore pas nos forces de l'ordre. Donc loolu laa waxoon ci kii bi. Voilà, sama chauffeur sax dañ ko jàpp, c'est-à-dire ko yee ci ay nelaw. Man bu ma ñëwee dafa ma expliqué, mu ne ma dafa ñëw, ñu yee ko ci ay nelaw, ñu yee ko ci ay nelaw, braqué, jël arme braqué ko, moom sax dafa tiit. Lan la lu xew, ñu jël ko, mënate ko, yóbbu ko. Après la leen bàyyi. Bëri na ay pères de famille yi nga xam ne, ay mères de famille yi nga xam ne def nañ leen bàyyi leen. Maintenant il reste les deux gosses là. Benn gosse boobu noonu élève en master la, amul lenn li nga xam ne def na ko. Malamine, bu ñu xoolee sax mooy jour boobu mu ngi woon, comment dire encore, mu ngi woon examen, mu ngi ci ay école am. Donc am na yenn arrestation yi nga xam ne vraiment ça n'honore pas nos FDS. Pour en résumer, boo yooyu noonu c'est pas des bandits, du ñu ay defkat lu ñaaw. Bornage, encore une fois, du li solution bu nga xam ne que day permettre ñuy jàpp doomu aadama tant que amuñu, parce que GPS moo mën a deful, GPS mooy mën a wax ne yow yaa nekk fii, yaa yor téléphone bi, mais bornage mënul fexe ba jàpp doomu aadama. Bu ñu ko naree def, imagine toi man keroog bu ma fa nekkoon, keroog bu ma fa nekkoon, mais dañ may jàpp parce que bornage bi ça me concerne. Donc yooyu noonu nañ ko bàyyi vraiment. Et puis waa Colobane, c'est pas des terroristes, c'est pas des bandits de grand chemin. Ak proximité marché bi xëy na moo ñu sonal, mais que loolu nañu bàyyi loolu di wax ne Colobane ay bandits fa dëkk. Colobane ay nit ñu yëw fa dëkk, ay nit jàmm lañu, ay nit ñu respectable lañu. Donc nañu bàyyi yenn intervention musclée daal. Lii la amul waaye merci beaucoup. Merci beaucoup.
Honorable. Honorable. Kaay gaaw balaa ñu.
Waaw.